Aouzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamina, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaina. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waa M-Media Group Nourou Darayni, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonentem boobu sallallahu alayhi wa sallam, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla doolu ñu defal tawfiix bi jay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ñuy nuyu ñëpp, di jël nuyoo boobu rek di ko teg ci loxol kilifa gi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, mu jottali ñu ko mboolem jëmm yi nekk ci biir liggéey bi yëpp. Di ñaan Yàlla dolli ñu jàppale bi jay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy ziyaare ñëpp nag, góor ak jigéen, ñëpp ñu nekk ci biir liggéey bi, di rafetlu taxawaay bu baax a baax a baax, di ci gën a am xel mu dal itam, di ci sant mboolem mbokk yëpp nag ci seen ab taxawaay ak seen ab yëg-yëg ak seen ab liggéey bu sell bi ñuy taxaw ci biir liggéey bi. Kon tey xam naa dañu dellu si rek ci jataayu fatwa bi, muy tontu laaj yi. Ñu am fi ay laaj yu fi rot rek jóge ci mbokk yi, ñu ci jéema tontu suñu kemtalaayal kat rek, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dolli ñu ci jàppale bu baax a baax, dolli ñu ci dimbali ba ñu am ci lu koy suñu njort ci man ak fekketal ak gudd bi fan ak wér ak xiwal yu ñu gën a mën a liggéeyale sëriñ bi, yu ñu gën a mën a liggéeyale lislaam bi, bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon suñu laaj bi jëkk tey rek ñu ngi jóge ci mbokk mi Salih Njaay, ñoo ngi koy ziar, di ko ndokkeel bu baax a baax, di rafetlu taxawaayam itam ci liggéey bi ak pëstéefam ak yittewoo gi ak yëg-yëg bi. Moom dafay laaj ne: ma xukmu xalqi shaari fil ashri al awaili min zil xijjati? Li may laaj moom ne dafa dégg ñu ne weeru tabaski bu teroo, fan yu jëkk yi, muy fukki fan yu jëkk yi, dañu ci tere ku wat kawaram wala ku leweku. Muy laaj loolu sax na wala bu saxee sax na, te bu saxee, bu fekkee lu am la, lan mooy tegtal bi ci alxuraan wala ci sunna? Waaw, ñu koy wax ne rek dañuy wax ne bu weeru tabaski duggee, fukki fan yu jëkk yi, koo xam ne kii danga nara tabaski, am nga xaram tabaski, nar koo rey ci tabaski gi, fukki fan yu jëkk yi dañuy tere, dañuy bañ maanaam nga di ci watu wala nga di ci lewwi say we ci lu dul lu mënta ñàkk. Loolu nag maanaam ñàkk a wat googu ak ñàkk a leweku gi nag, maanaam sunna la soo xam ne su dëgër la, soo xam ne si dañ ko jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu di ab xadis bu wax mu nekk ni mu ne: xaala sallallahu alayhi wa sallama: ida daxalat al ashru al awail min zil xijja wa araada ahadukum an yudaxya fala yamussa min sha'rihi wa bishrihi shay'an. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne saabu weeru tabaski teroo, fukki fan yu jëkk yi, bu ci kenn watu wala mu di ci dagg ay we bu fekkee ni moom dafa nar a tabaski. Loolu daal ab xaddis bu wér la boo xam ne bii jële nañ ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, man ko tegtaloo ne kon watu googu ñuy tere ci fukki fan yu jëkk yi ak dindi weye yooyu su mënta ñàkk, doon loo xam ne lii loraange lay doon boo ko dindit, dañuy wax daal sunna la nga bàyyi ko ba rendi sam xar ba noppi. Soo ko rendee nag léegi, su la neexee nga mën a dindi say kawar, ak boo bëggee leweku yépp nga mën koo lewwi. Su ko defee it tabaski moom noonu rek lay demee ci fukki fanu jëkki daal. Loolu lañ ci moytuloo képp koo xam ne kii nar nga tabaski. Kon ñoo ngi sant mbokk moom bu baax. Yeneen laaj yi ci toppaat mu ngi jóge ci jëwriñu liggéey bi Modou Ngom, ñi ngi ñoo ngi koy ziyaare moom itam, di ko dollee sant bu baax a baax, di ko ndokkeel itam.
Ci ak góorgóorloom ak pëstéefam ak taxawaay bu rafet ci liggéey bi ni mu koy saytoo. Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral ba li mu am ci yéene liggéey bi yépp, Yàlla defal ko ci lu koy suñ njort, ñu ànd ko ñun ñëpp bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom itam ba tey day laaj loo xam ne li aju ci lu aju ci tabaski la rek, muy ñaari laaj yoo xam ne benn bi dane day laaj kan moo war a tabaski, maanaam day wax ala man tajibu al udhiyatu, ñu ne ko tajibu wala sunnatun ala kulli man tawaffarat fihi shurutul atiya al islaamu wal aqlu wal xuriyatu wal iqaamatu wal istitaatu. Waaw, tabaski day képp koo xam ne kii charte yi muy wax nii maanaam daje na ci yow, muy al islaamu mooy nga doon ab jullit bokk ci lislaam, wal aqlu ànd ak sam xel nga xam ne sam xel dara sikku ca, doon ab dof, wal xurriyatu ak moom sa bopp nga xam ne yaa liibar ci sa bopp, yaa moom sa bopp, wal iqaamatu te nga doon koo xam ne kii doonoo ku nekk ci tukki, wal istitaatu ak it nga man ko. Yi daal na ne bu ñu dajee ci nit ki maanaam tabaski war na ci moom. Su ko defee yi kon gis nga ko muy lislaam, muy doonub jullit ànd ak sam xel ak moom sa bopp ak bañ a nekk ci ab tukki, ak it maanaam nga man am man manat mën a amam tabaski. Kon loolu mooy nit ki bu yi dajee ci moom daal tabaski war na ko. Kon loolu mooy li nga xam ne li mooy kum daje ci yow rek maanaam tabaski ga war na ci yow. Su ko defee dinañ ci wax itam atteeb tabaski, maanaam tabaski lan moo def atteem, maanaam sunna la, sunna la soo xam ne si su dëgër la, ñu war ko def di ko dundal saa boo xamee ne bii jot na ci at mi, ku ko man rek maanaam nga def ci wut ci xar moom nga xam ne mi wala la ñuy tabaskee, dinañ wax jur gi nga xam ne bii moom la ñuy tabaskee, ndax bokk na ci li muy laaj moom. Kon daal ab ateem daal sunna la soo xam ne si su dëgëra dëgër la. Su ko defee kon day am solo itam ñu wax taariful udhiyati, maanaam xamle lan moo di nag am tabaski. Buñ naan tabaski ci lislaam rek war dañoo xam lan la doon. Su ko defee al udhiyatu sha'iratu ahlil islaami tuzbaxu ayaama iidil adha min baadi salaatil iidi ila axiri saatin min nahaari axiri tashriq wa yantahi waqtuha bi maghibi shamsi yawmi thalith ashara min zilhijjati. Tabaski ne ab symbole la, maanaam ak ngàmmikukaay la, ab lu ñuy mën a xàmmee la ñeel jullit ñi, maanaam ñi nga xam ne ni dañuy dund lislaam daal tabaski maanaam am màndarga la bu feeñ ci ñoom boo xam ne bii dañ leen koo xamee, te mu doon loo xam ne lii moom tabaski dafa am ay fan yoo xam ne yi moom lañu tànn ngir war ko caa rendi. Muy maanaam bu fekkee ni tabaski gi weer wi dugg na ba ca fukkeelu fan ba, foofu la tàmbalee ñu war a rey tabaski moomu. Waaye tamit bala ñuy rey tabaski mi dañu dem julli ji, julli ga it ga ba pare doog a ñëw di mën a rey xar moomu wala tabaski moom nga xam ne mi moom la ñuy tabaskee. Waaye tamit nanu xam ne tabaski yemut ci fukki fan yi rek, waaye ku ko mënul ca fukki fan ya, fukki fan ya ak benn ak fukki fan ya ak ñaar ak fukki fan ya ak ñett yépp ci bési tabaski yi la bokk. Nga xam ne li tàmbalee ci fukki fan yi ba ca fukki fan ya ak ñett, fu la ci tabaski ni jàppandee rek maanaam mën nga koo rey, bu ko defee mu daal di doonam tabaski, waaye yemut ca fukki fan ya rek. Waaw, kon la ñu waxan ci atteeb tabaski la, dañ ne Wa hiya sunnatu nabi sallallahu alayhi wa sallam wa asxaabuhu min baadihi, wa biha amara allahu taala xiina xaala fasalli li rabbika wanxar. Kon dañ naan sunna soo xam ne si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon def ak i saxaabaam ginnaaw bi fi yonente bi jógee. Waaye tamit tabaski moom yi loo xam ne li Yàlla moonu ko digal ngir ñu war koo def, mu wax ne fa salli li rabbika wanxar, maanaam na nga dem julli ji, jullil sa borom. Mën nañu ne dañ cay boole julli ko nga xam ne gi mooy julli ko it gi, waaye itam mën nañ cee boole wale gépp julli koo xam ne bii rek maanaam war nanu ngir nu julli ko. Waaye bu dee ci tabaski gi la, dañ naan na nga dem julli ji, julli ko it ga, dogo ñëw nag daal di rey sa tabaski moom nga xam ne nii moom nga war a tabaskee. Ne nag wal adaaxi xurbatun lillahi yutaxarrabu biha ilallahi rajaa thawabihi wa xusula mawudihi ma kawnihi taala ganiyun anha, kama xaala taala lan yanaala llaaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Nanu xam ne ba tey tabaski moomu wala tabaski ci boppam ak jaamu Yàlla la nga xam ne dañ koy def ngir jege ko Yàlla, dañ koy def ngir jege ko Yàlla, jege goo xam ne gi dañ koy yaakaar Yàlla fay nu ci aw yiw, waaye tamit Yàlla jox ñu ca la nga xam ne lii moom la ca digee. Donte it moom Yàlla moom soxlawut ci tabaski mi dara, ndax moom dafay wax ne loolu ngeen di rey naa am tabaski di ko rey na ngir Yàlla tax, ne la leen cay jëriñ mooy rey ko ngeen koy rey ngeen def ko ak jaamu Yàlla, teg ko ci ko ragal Yàlla, mooy tax mu doon ak jaamu Yàlla. Waaye Yàlla moom soxlawu ca dara, waaye lam ca soxla mooy ngeen di ko def ngir ak jaamu goo xam ne gii maanaam dafa tegu ci ak ragal Yàlla. Dégg nga ci kon kuy tabaski na nga góorgóorlu ba sa gëm Yàlla googu wér, da nga xam ne li ngay def da nga koy tabaski moomu da nga koy def rek te Yàlla tax, nga dugal ci ak jaamu Yàlla ak ragal Yàlla gu wér a wér a wér, mooy tax maanaam mu doon loo xam ne lii lu Yàlla nungu la, mu doon ak jaamu Yàlla. Ba tey ci biir laajam boobu mën nañ cee leeralaale tamit am tabaski mënees na ko defaale sa waa kër, wala ku nekk danga ko war a defal sa bopp rek. Loolu lay wax an kam tujziul udhiyatu, maanaam am tabaski mën naa yem ci kenn rek mu dim tabaski, wala nit mën na ko def fasaale ca ñeneen ña. Waaw, mu ne loolu lu mën a nekk la. Ne wa tajuuzu udhiyatul waaxidi an ahlil bayti walaw kasaru walaw kasiru walaw kasiru. Ne mennam tabaski day doy na ak kër lu ñu bari bari, su fekkee ni maanaam menn tabaski ma dong lañu mën a am. Wa anil jamii li fi'lihi sallallahu alayhi wa sallam wa li fahmi saxaabati islam yazbax ahadun min ali baytihi an nafsihi liktifaihim bi udhiyati nabii sallallahu alayhi wa sallam wa xawlihi sallallahu alayhi wa sallam haza an muhammadin wa alihi. Ne kër lu ñu bari bari, su fekkee ni menn kenn dong nga fa mën a amam tabaski, maanaam mën na ca fasaale ñépp, yéene waale leen ca, ndax loolu ne na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def, te bi mu ko defee it saxaaba ya dañ ca am ak dégg gu wér ne kat lii kon moom lu mën a nekk la, ku nekk ci kër am fam tëba mën fa amam tabaski yow dong mën ca fasaale ñépp, mu mel ni ñoom ñépp kon tabaski nañu. Ndax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekkee, maanaam saa bu daa rendim tabaski, maanaam da cay fasaale ak njabootam gépp, waaye duñ fa nekk di fa rey yeneen tabaski yoo xam ne day ëpp tabaskeem yonente bi, waaye ci tabaskeem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ doon yem. Ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan rey am xaram danaan haza an muhammadin wa alihi, danaan maanaam tabaski mii may rey daal Man Muhammad maa ngi koy defal sama bopp, maa ngi koy reyal sama bopp te Yàlla tax ak sama waa kër ñii. Kon gis nga ci menn tabaski ma kër mën nañu ko bokk, ñu fasaale leen ci ñoom ñëpp, maanaam ñu bokk yool ba. Ba tey ne wa yajuusu an yashtarika sab'atu ashxaasin fil ibili wal baqari. Ne bu fekkee ni itam foo xam ne fii ñu ñàkk dañ faa daje, waaye ñoom ñooñu mën na am bu fekkee ni juróom-ñaar ñu ca nekk suñu boole lañ am man caa am aw nag wala giléem, ne may nañ juróom-ñaar ñu ne maanaam ñu bokk giléem wala aw nag ñu mën koo rey séddoo ko mu doon seenam tabaski. Ndax dafay wax ci xadis ne fa an ibni Abbaasa xaala kunna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi safarin fa xadara al adxa fashtarakna fil juzuri an ashratin wal baqarati an sab'in. Xadis bi nga xam ne Ibnu Abbas moo ko nettali dafay wax ne mas na nekk ak yonent bi ci tukki, fekk ca tukki googee tabaski damnu ca. Bi tabaski jotee ne ñu tànn 10 nit ñu bokk gileem tabaskee ko, juróom-ñaar itam tànn aw ñu jël aw nag daal di koy tabaskee. Kon loolu dafay tegtale bu dee ne gileem la 10 nit mën nañ koo bokk mu doon seenam tabaski, waaye tamit bu dee nag la juróom-ñaari nit may nañ leen ñu bokk ko ngir tabaski ko tabaskee ko, su fekkee ni dañoo mënta am ku nekk am xar wala aw bëy. Ba tey dafa bokkan ci laajam muy laaj ana gan façon jur lañuy war a tabaskee ci jur yi, ndax du jur gépp a mën a tabaski, waaye daa am yuñ ca tànn yoo xam ne dañ ne yii moom lañu war a tabaskee. Waaye tamit mu boole ca laaj ba maanaam yooyu nga xam ne moom lañu war a tabaskee, dinañ ko wax incha allahu, maanaam nan lañ war a mel ba ñu mën koo tabaski ak nu ñuy mel noo xam ne ni suñ la melee duñ leen mën a tabaskee. Kon loolu itam dañu koy wax ne ko wa yushtaratu fil udhiyati shurutun minha an takuna min bahimati al an'ami fala tasixu min at-tuyuri wal asmaaki wa ghayriha. Qaala allahu taala liyadhkuru smallahi alayha ala liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimati al an'am wa hiya al ibilu wal baqaru wal da'nu wal ma'iz. Nee na dañuy sartal ci ay tabaski sart yi mooy na bokk ci bahimatul an'am, maanaam bahimatul an'am mooy giléem ak nag ak xar ak bëy lañ ci jublu, loolu la ci alxuraan jublu. Nee na nag bu ko defee tabaski du wér ci ay picc, maanaam lu amit dongo di naaw, ne mënta tabaski. Wala asmaak ay jën itam, maanaam lu ne ci biiram ndox di dund mënut ay tabaski, ndax Yàlla dane maa ngi leen di digal ngeen def ngeen rey ay tabaski ngir di fàttaliku di tudd turu Yàlla ci li ma leen wërsëgale ci wàllu jur goo nga xam ne gii moo leen dagan ngeen mën ca ngénte, man ca di ca tabaski, muy giléem, nag, xar ak bëy. Jur gi lanu lislaam tànnal, maanaam moom lanu alxuraan tànnal ngir maanaam ñu mën koo tabaskee. Te it ne walam yuraf anhu sallallahu alayhi wa sallam wala an sahabati hadiyun wala udhiyatun wala aqiqatun min ghayriha. Ne nag sallallahu alayhi wa sallam li fi nekk lépp ak saxaaba mi xamuñu ci yonente bi, waaye itam xamuñu ci saxaaba yi benn hëddu yu boo xam ne bii mas nañ ko def. Hëddu yu mooy lu kii aj bi muy def, wala udhiyatu mosu ñoo xam benn tabaski boo xam ne bi yonente bi def na ko wala ay saxaabam, wala am tudd maanaam muy ngénte, lu dul ni ci ñii ci yii lañ ko daan defee. Yonente bi ak saxaaba yi mu ne daal ci yii daal Lañu gisan bu dee hadiyu la mu di ko ca def, wala ñu di ko ca def, bu dee tabaski la ñu di ko ca def, bu dee ngénte la itam ñu di ko ca def, muy nag, giléem, xar, bëy. Su ko defee loolu tey day bokk ci façon maanaam xeeti jur yi nga xam ne yi maanaam moom lañu mën a tabaskee. Bokk na ca charte itam an tabluxa sinna al muqaddarata shar'an. Ne na itam yeemu la limal boo ciy tabaskee dafay am ay at yoo xam ne yi maanaam moom la war a am, maanaam nga dog koo mën a tabaskee bu dee ci sharia la, mooy bi an takuna jaziatan min ad-da'ni wa huwa ma tamma lahu nisfu sanatin. Ne ne bu fekkee ni am xar ngay tabaskee, maanaam xar mi lu mu néew néew ci li mu am ci dund gi mooy 6 weer, maanaam xaajam xaaju at mooy 6 weer. Maanaam yow bu dee am xar ngay tabaskee, bu matee 6 weer mat nam tabaski. Awi thaniyu minal ma'izi wa huwa ma tamma lahu sanatun. Ne na itam bu fekkee ni aw bëy ngay tabaskee, lu mu néew néew na am at. Bu dee bëy la moom dafa war a am doon bëy woo xam ne nii am na lu matam at doog a mën a doon am tabaski. Aw saniyatu ibilin wa huwa ma tamma lahu xamsu sinina. Ne na itam bu dee ni giléem ngay tabaskee, giléem gu am 5 at maanaam moo mën a tabaski. Kon boo dee tabaskee giléem, na nga fexe bu wut giléem goo xam ne gi am na 5 at lu mu néew néew. Awis saniyu minal baqari wa huwa ma tamma lahu sanataani. Bu fekkee ni tamit nag ngay tabaskee, nag wu am 2 at moo mën a tabaski. Kon yow miy tabaski, bu dee ni am xar ngay tabaskee, na am 6 weer, su ko amee mën naa tabaski. Bu dee aw bëy ngay tabaskee, na am lu matam at, su amee lu matam at rek mën naa tabaski moom bëy. Bu dee ni giléem ngay tabaskee, na doon giléem goo xam ne gi am na 5 at. Bu dee ni aw nag ngay tabaskee nag, na doon nag woo xam ne bii am na 2 at. Kon loolu mooy li nga xam ne lii mooy sartab at yi nga xam ne yii wala diir bi nga xam ne bii moom la jur googu war a am doog a mën a am tabaski bu ci nekk ci ñoom.
Bokk na ci sarti jur googu ñu war a tabaskee an taxlu minal uyubi. Ne ne jur googu dañoo war a mucc ci ayib yi nga xam yi moom la bëgg a wax. Al aybul awwalu al awru. Ne ne ay ayib bi ci jëkk nga xam ne kenn ci ñoom ñee su ko amee maanaam du mën a doon am tabaski mooy al awru, mooy bu fekkee ne dafa pat, maanaam giléem gu pat wala nag wala am xar wala bëy mënta tabaski. Pat mooy boo xam ne mii maanaam benn bët ba dafa yàqu mënta gis. Beneen ayib ba nga xam ne bii bu ko amee du mën a tabaski mooy almaradu, bu fekkee ne dafa feebar. Waaw, yooyu itam bu ci feebar maanaam du mën a doon am tabaski. Al araju, bu fekkee ni dafa làggi, bokk na ci ayib yi nga xam ne dina tax du mën a tabaski mooy mu nekk boo xam ne bii dafa làggi. Làggi mooy maanaam tànk yi maanaam am lu ca sikk ba mu koy soox wala du ca mën a dox. Bokk na ci ayib itam al hazzal, mooy boo xam ne bii dafa yooy ngokk ba xam ne bii maanaam daanaka amatul graisse. Ne ne yooyu yii daal bum ci mën a doon su boobaa dootul mën a tabaski. Waaye tamit ne ne wa naha nabiyu sallallahu alayhi wa sallam an adba'il uzni. Ne ne yonente bi itam nag tere na ñuy tabaskee kenn ca ñee loo xam ne bii maanaam dañoo dagg xaaju nopp ba wala la ëpp ca nopp ba ñu dagg ko. Ne ne bu fekkee ne dañoo dagg ci nopp bi daal la xaaj ba dem na wala la ëpp xaaj ba dem ca nopp ba, loolu yonente bi tere na ku ko tabaskee. Aw jaanibul uzni, wala ci wetu nopp gi ñu njoof ko dagg ko, ne ne lu ko dagg ci côté bi. Wa mashququha wa masxubuha, ne ne itam Bu ñu xare nopp bi itam, yonente bi tere na ñu tabaskee ko, wala ñu bënn ko def ci bën bën boo xam ne bii da ngay gis bën bën bi. Wa ma zahaba xarnuha kulluhu, ne na tamit bee yéemu la limu leen boo ci xam ne bi maanaam amut ab geen, maanaam geen ba dafa dañ, dafa dagg, geen bi yépp dafa dañ, ne du mën am tabaski. Wala ama, bu fekkee ne tamit dafa gumba, maanaam ñaari bët yépp maanaam benn gisu ci. Xam nga waxal na fee boo xam ne bi dafa pat, bañan na ko, waaye tamit bu àggee ci gumba nga xam ne bët yi benn gisu ci tamit, ne boobu mënta tabaski. Waaw, kon bu ko defee itam bokk na ca charte ya an takuna milkan lil mudaxi aw mazunan lahu fiha. Ne na tamit tabaski mi day wér, maanaam bala muy wér mën a doonam tabaski, day fekk ne ki koy tabaski moo ko moom, moom gu wér a wér a wér, wala ñu digal ko ne ko tabaskee ko. Fala tasixul udhiyatu bi maghzubatin aw masruxatin. Ne tabaski moo xam ne nii dañu ko agressé jël ko, maanaam dañ ko këf ci boroom dem tabaskee ko, ne baaxut. Aw masruxatin, ne tabaski moo xam ne itam dañ koo sàcc dem rey ko ne dañ koy tabaskee, moom itamit baaxut. Li xawlihi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane kat yàlla moom lu tee la te bëggut lenn loo xam ne lii lu teeyut la. Kon ki nga xam ne kii dafa sàccam xar tabaskee ko, su boobaa am tabaskeem baaxut. Bu fekkee ne da ko agressé wala mu këfe ko ci boroom dem tabaskee ko it, maanaam lislaam bëggut. Kon bu ko defee yooyu tamit mooy charte yi nga xam ni daal buñ ko tënkee mooy aju ci lu jëm ci wàllu yooyu nga xam ne yi moom lañu war a tabaskee, muy nag ya, giléem ya, bëy ya ak xar ya. Yi tamit mooy ayib yi nga xam ne yi su ca amee dee su ko mën a tabaskee. Waaye tamit at ya nga xam ne yi moom lañ wax ci bum ci doon boobu yi tamit képp kuy tabaski daal war nga góorgóorlu ba sàmmanteeg maanaam sa tabaski moom, maanaam nga tànn ko, seetlu ko bu baax a baax a baax, ndax ay yéemu la ci wax yëpp boo teywut seetlu ko ca jur ga mën na caa nekk te maanaam doo ko xam. Lu mel ni maanaam bu fekkee ne dafa pat pat, xam nga ne boo ko seetlu bu baax mën nga ko bañ a xam ca jur ga. Ak bu gumbaa, yooyu moom dañu naan yow mii tabaski daal li war ci yow daal mooy na nga góorgóorlu ba sax sa loolu ngay tabaskee nga xool ko ba mucc ci ayib yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dane boom ci am rek maanaam boobee du mën am tabaski nga dëkk ko tabaskee. Kon jawriñ daal loolu mooy li nga xam ne li lu ñu tënk la rek ci tabaski, muy doon lu yaatu lool nag. Waaye itam buñ ne tabaski itam suñu xel war naa dem ci ñu xam ne ndigal la loo xam ne lii dafa doon loo xam ne li ci yàlla la jóge jëm ci ab jaamam bu sell muy sayyidina Ibrahim alayhi salaam. Waaye itam bi mu doonee ndigal lu jóge ci yàlla dem ci kilifa googu, moom itamit mu wëlbatiku nekk nag ak njabootam, maanaam doomam jooju ñuy wax Ismaayil, yàlla jox ko ndigal loolu nga xam ne lii moom ci kawam la war a wàcc. Moom waajur yi mu daal di koy wax doom jooju itamit, doom ja itam fas yéene jëfe ndigal loolee. Kon nañu xam ne tabaski moom yi Seydina Ibrahim la ko yàlla digalan, maanaam mu war a ren di doom jooju ñu waxan Ismaayil. Moom la alxuraan di wax ne yaa bunayya inni ra'aytu fil manami anniya azbahuka fanzur maza tara. Yàlla dafa wax Seydina Ibrahim ne ko sa doom jooju ji Ismaila maa ngi lay wax nanga ko rey, maa ngi lay digal nanga ko rey, maanaam mu gént ko. Te bu yonent moom lu mu gént rek maanaam waxyu la, maanaam dañ ko koy wax ci ay nelaw rek waaye dëgg lay doon. Te fekk na Seydina Ibrahim yéex a am doom lool, ndax dégg na ne nañu dem na ba am 80 at, am na ñu ko wax, doog a am doom muy Ismaila moomu ak Ishaq. Waaw, bi mu amee Ismail moomu nag yàlla ne ko léegi bi mu demee ba mu dëgër, mu ne kon léegi nag nanga ko rendi. Gis nga mu doon digal lu jóge ci Yàlla, waaye gis nga la muy miti miti lépp ak foofu mu ko fekk noonu, Seydina Ibrahim dafa daal di dolli ak gëmam Yàllaam, daal di nungu fas yéene def ndigal loolu ko xam ne moom la ko Yàlla digal. Maanaam foofu mu daal di fay def la nga xam ni maanaam moom la ku gëm Yàlla, ab jullit ku jox boppam Yàlla war a def. Lu Yàlla digle lu mu mën a demee rek, loola dañ ko war a jéem a jëfe. Waaye tamit waajur woowu, kilifa gu di Seydina Ibrahim, moom itam doon waajur ci Ismaayil ci wàllu doom yi, ñoom itamit doom bu fekkee ni jullit xaq la, moom itamit lépp loo xam ne li ay waajuram dañ ko ko digal ci loo xam ne lii lu Yàlla digle la, loola da caa war a góorgóorlu kemtalaal kàttanam def ko. Waaye bu dee lañ koy terala it te Yàlla tax, da ko war a bàyyi, ndaxte defe naa ne amul wenn waajur woy àggadi ci di sàkku ci doomam lii Seydina Ibrahim sàkkoon ci doomam jooyu muy dama lay rendi. Loolu moom defe naa lenn ndigal lu ne tareeti moom amatul. Te Ismaayil loolu muy rend gi mitti lépp bi ko waajuram moom wax itam da caa daal di d'accord ak moom, nungul ko ko moom itam am ca fas yéene tëdd baayam daal di jëfe ndigal loolu nga xam ne lii moom la ko Yàlla digal. Ànd ak loolu lépp nag mu doon natt yoo xam ne yii Yàlla da leen ko doon nattu di leen seet ba xam ñoom fañ la seen a gëm Yàlla toll. Bu ko defee mu fekk ni Seydina Ibrahim nungu na ndigalal Yàlla, waaye doom ji itam nungu na ndigalal waajuram te mooy ndigalal Yàlla la. Lañ ci amee mooy rendi googee Ismaayil mucc na ca te terewut dina ca am yoolam ndigal la nga xam ne lii moom la ci Yàlla jeexawoon buñ ko rendi woon. Waaye Seydina Ibrahim it doom jooju nga xam ne bii moo doonoon ab xolam, moom i tamit mu fas yéene jëfe ndigalal Yàlla te far Yàlla daal di koy wëlbati rendi nga amut mooy ne mu daal di ci am yool bu toll ni bu ko rendi wan. Ndaxte dafay Yàlla dafay wax ne wa fadaynaahu bi zibhin azimin, ne Yàlla ne bi ma diggalee Seydina Ibrahima mu nungu ndigal loolee, mu wax ko doom ja, doom ja nungu tamit, maanaam dama wëlbatiku man Yàlla jote doom ja am xar moo xam ne nii moom la Seydina Ibrahim mujj rey keroog, remplacé ko doom jooju nga xam ne ji moom la war na rendi. Kon moom itam lu yaatu la loo xam ne lii xañ na mbokk yi mën nañ cee gën a def ak yaatal gu baree bari, ndax moom foofu moom fu yaatoo yaatu la jëm ci wàllu tabaski daal. Ñu koy tënk woowu ci diggante ndigal daal lu jóge ci Yàlla lu jóge ci waajur yépp daal, bu dee ni lu dëppoo lu neex Yàlla la, mu doon lu ñu war a jëfe loo xam ne di suñ ci amee yéene jëf rek, lu mu miti miti rek mën naa am mitit wa dund ca àgg, te du bu boobaa lépp lu cay xéwal rek Yàlla dinañ ko ca defal. Waaw, kon ñoo ngi sant ci laaj boobu bu baax a baax, am na solo lool, yaatu na lool. Moo mbokk male doon laaj ca lale nga xam ne di mooy jullit bi ban taxawaay la war a am ci bu fukki fan yi tabaski jëkk yi duggee, ndax ab jullit moom lu mu mën a doon rek ci diineem da ko war a gëstu, xam ko ba xam lam ca war a jëfee ak lam ca warta jëf. Kon am na solo lool ñuy jéem a gëstu suñu diine, di ko jéem a xam, di ko leerul, ndaxte yëf yi bari nag jaxasoo lool ba am nañu baree bari moom dem nañ ba yooyu sax jéematuñ ko lijjanti. Kon ñi am seetloob taxaw di fas yéene dund seen ak jullit daal, di ca lépp lu leen ci lënd ñu koy leerlu daal, yal na leen Yàlla doon la defal tawfiix. Waaye fañ koy leerloo it yal na fa Yàlla gën a def tawfiix ba lépp lu ñu fay sàkku ci leer loola ñooñu mën ko leeral bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yeneen laaj yi ci topp, Sëriñ Muhammadu Juuf jëwriñu alxuraanul karim moo ko fi tàbbal di ko laaj, ñu di ko ndokkeel, di ko ziyaare, di rafetlu taxawaayam ak pëstéefam ak bëgg-bëggam ak sellalam, di ñaan Yàlla doole ñoo defal tawfiix bu baax a baax. Sëriñ Muhammadu Juuf moom ay laajam mi ngi aju ci koo xam ne kii dafa faatu, maanaam ginnaawam nan la war a deme. Laajam bu njëkk muy laaj ne nit ki su faatoo ba jóge fi daal, alal ji nga xam ne ji moom la fi bàyyi, Su fi bàyyee alal, alalam jooju maanaam lan lañ ci war a def, mu doon lu jara laaj nag, lu jara leerlu, lu jara xam. Ndax seetlu boobu mu ci am ne dafay gis ne nit ki su fi jógee ay lim fi bàyyi ci alal dañ cay nekk di ca jëfandikoo, di ca dépense, di ca def yeneen yoo xam ne yi daanaka duñu jéem a lijjanti sax xaalis boobu lan lañ ca war a def. Ne loolu daal bëgg na ci leer. Ñu koy wax ne nit ki day su fekkee ni dafay jóge, li nga xam ne lii moom la fi bàyyi moom la ñuy wax alxuquuqu almutaalliqatu bi tarikati, ak yi nga xam ne yii mooy aju ci li nga xam ne lii moom lañ fi bàyyi, moom la fi bàyyi moom ki faatu, te loola rek lañ ca war a def mooy lii may wax nii, muy juróom la, maanaam xamsatu. Li nga xam ne lii moom la ñu war a def ci xaalisab ki nga xam ne kii dafay jógee, juróom la ko jàngalekat yi fiqh yi séddale, maanaam muy adduyuun al ayniyatu ak adduyuunul mutallaqatu al mutlaqatu ak al wasiyatu ak al irth ak tajhizul mayit. Juróom yi nañ ne maanaam bu fi nit ki jógee bàyyi fi alal, lenn waruñu ko def ci alal ja lu lii muy adduyuunul ayniyatu, muy bor yi nga xam ne yii maanaam bori jëmm la joo xam ne ji maanaam da koy topp moom ki faatu, ñu war ko ko feel, muy bor boobu daal façon borub maanaam ab tayle la. Maanaam nit ki su fekkee ni dafa tayle woon dara, ñu jox ko ca xaalis, léegi mu jóge fi te tayle boobu maanaam delluwut borom xaalis ba lam tayle woon bokk yi bëgg koo jot, maanaam dañuy xool loole ñu jox ko ka ko ko joxoon ngir loole mu ko tayle woon, maanaam façon bor la ko jàngalekat yi fiqh yi jàppe. Beneen bor bu ci des mooy adduyunul mutlaxa. Adduyunul mutlaxa nag mooy bor yi nga xam ne yi maanaam moom ci boppam moo ko doon lépp, bu fekkee ne leb na fa dara jóge fa te fayu ko, bor yooyu tamit dañu ko war a xool, bu mënee génn ca alal ja ñu génne ko ca. Ba ca toppaat mooy alwasaaya. Alwasaaya mooy loo xam ne li moom bi muy faatu, laataa muy faatu ne man su ma faatoo nañ ma defal nangam ak nangam. Su ko defee nag alwasaaya moom muy ndénkaane la mu ne nañ ma ko ca defal moom, bu ñu génnee boroom yee ñaari façon bor yee ma wax, daal di ci génne tajhiizul mayit, maanaam liñ koy waajale ngir denc ko, loolu ci alal ji lañ ko war a defee bu fekkee ne bàyyi na ko fa. Tajhiizul mayit maanaam waaj lañ koy waajal, maanaam sang gaag càngaay yaag, bu fekkee ni ña koy taxawu dañ leen di feeg yooyu yépp, maanaam loolu ci alal ji lañ ko war a génne. Juróomeel ba nag la ca des ca alal ja mooy ñi nga xam ne ñi ñoo ko war a donn, maanaam ñu boole ca miraas, maanaam ñu def ko miraas, maanaam ñu miraas ko. Kon li nga xam ne lii moom la dénkaane nag ne nañ ma ko defal, suñ ci génnee ñeent yee, maanaam buñ ci génnee bor ya, génne ca lañu koy waajale ngir denc ko, la des ca alal ja dañ koy xaaj ñetti xaaj. Lam waxal ne nañ ma ko defal muy ndénkaane ya, ñu génne ko ca benn xaaj ba. Su fekkee ne benn xaaj ba mën na koo matale, ñu génne ko ca. Su ko mënta matale yi tamit, maanaam ñu génne ca daal xaaj boobu daal ca la ñuy yem ci lam dénkaane woon, waaye waruñu ko weesu di laal la ca des ca alal ja. Su ko defee lépp loo xam ne lii nag defaat nañ ko lu bokkut ak lii, buñ ko defee ca alal ja, maanaam doonul loo xam ne nii lu ñu war a def la. Kon loolu itam lu ñu war a ba xel la ci ne nit ki daal su fi jógee, su fi bàyyee alal, juróom yi rek lañu may ñu def ko ci alal ja, waaye leneen luñ ca def rek maanaam dañoo jalgati yoon, waaye waruñu ko caa def. Beneen laajam bi ba tey bi ci topp mooy lu am solo lu jar a laaj, muy
Ne loolu ñuy wax sarax, ñun niñ ko tërale programme ko ni nga xam ne dañuy sàkk bés ne dañ koy saraxal nit ña daje fa, ñu wut ab carnet di ca bind xaalis boo xam ne bii nit ña dañu koy joxe ngir dañ koy joxe ca dëj ba, waaye dañ koy bind. Loolu maanaam mu mel ni bor, maanaam melut ni bor sax waaye bor la doon, ndaxte dañuy dégg ba tàyyi saa bu ñu bindee carnet boobu ba xam ne jaale jeex na, ñu woo ña nga xam ne ñi ñoo njoboot ak kafaatu ne leen gis ngeen carnet bii kan mi ngi noonu ay bor la. Kon loolu leer na nañ ne ay bor la, waaye foofu it damay wax ne loolu jafe-jafe bu rëy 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 la, loo xam ne lii xamuñu nan lañ cay muccee, ndaxte aada woo nañ ko tàmm ko tàmm ko boo xam ne bii ngir nga nekk ci suñu gox bi wala nga nekk ci suñu jamono ji ñu dund, maanaam mucc ci loolu lu jafe-jafe la, waaye lu lees war a moytu la, lu jërta def la, ndaxte loolu doonut loo xam ne lii mën nañ ci am benn tegtal boo xam ne bii alxuraan da ko wax, wala benn tegtal boo xam ne bii ci sunna lañ ko jële. Kon loolu daal nañu xam ne ab feebar la boo xam ne bii dal nañu ñun, boo xam ne bii defe naa ngir ñu mucc ca lu jafe lool la, ndax booy seet ñi nga xam ne ñi dañ ne ay kilifay diine lañu sax nag, booy xool ñun ñu doon ñoo xam ne ñi ñoo ko waran di tere, booy seet daanaka ñoo ca jiitu. Kon loolu dañu naan maanaam bu fekkee ni docteur yi nga xam ne maanaam ñooy war a faje ñoo feebar, kon ñi feebar ñoom ana fan la ñuy fajoo ji, mu doon lu doy waar. Kon bu ko defee wàllu dëj boobu ñu def sax amut cëslaay, maanaam alxuraan digliw ko, sunna digliw ko. Bu ko defee li may wax foofu rek mooy damay jëkk a wax li nga xam ne mooy sunu kilifa gi moom la wax Cheikh Souhaïbou Mbacké, moom la wax ci wàllu daje di def ne dañuy sarax, maanaam dañuy dëjal, dañuy saraxal, dañuy dëjal. Bala ñuy wax li nga xam ne lii moom la ñu gëstu ci téere yi nga xam ne maanaam ca la ñuy jàng fiqh, dama leen di wax waxi kilifa gi muy Cheikh Souhaïbou Mbacké ne na manau jiddan al ijtimaa lil matam wa zabh al baqar wa ghayraha. Cheikh Souhaïbou Mbacké dafay wax ca téereb Xuratul Ayni ba ne bañ nañu lool. Buy wax bañ nañu lool nag mooy boroom xam-xam muy ñi jàngale fiqh lay wax, ne bañ nañu nit faatu ñu daje fa naan dañ koy defal ab dëcc, dañ koy saraxal. Daal di wax ne ñu maanaam muy lu leer nañ ñu def, mu ne bañ nañu loolu ñu fay daje di def ab dëcc, di saraxal, di fa rey ay nag wala leneen loo xam ne doonut ay nag. Kon defe naa ye dafay daal di wax ne kon daje di saraxal moom baaxut, amul cëslaay. Ne wala afdalu iqtisaarul kulli fi yawmil wafaati, ne la gën a daal mooy nit ki su faatoo lépp ñu yemale ko ca bés ba, luñ ko cay defal ñu defal ko ko ca. Te it daje ga sax ne fa di toog sax, buñ demee ba ca kanam dina ko gën a leeral ne sax loolu mayewuñu ko. Li gënal mooy bu faatoo rek lépp ñu yemale ko ca bés ba. Te gis nga loolu nim nu jafee, mënu noo fexe ba loolu nu am ko. Daal di waxaat moom Cheikh Souhaïbou ne makruhun jiddan aqdu ma'tamin bi tahdidi yawmi wafaatihi kullama aada hazal yawm. Ne bañ nañu lool, sim nañu lool ñoom boroom xam-xam yi, maanaam ñuy def dig bisab sarax, bis bi boo xam ne dañ koy jàpp ne dañ koy saraxal, maanaam dañ koy defal ab dëj, mooy di jàpp bés boo xam ne bii saa bu ñëwee, bés ba bu ñëwee ñu ne dañ koy dëjal tey ji, dañ koy saraxal. Ne loolu boroom xam-xam yi bañ nañ ko lool. Kon loolu lenn la ci wax joo xam ne ji Cheikh Souhaïbou Mbacké wax na ko. Su ko defee ñun liñ ci gën a leeraat itam ci yeneen téere fiqh yi mooy dañ ne as sunnatu lil muslimina an yusaa'idu ahlal mayyiti bi baati taami lahum. Ñu ne daal li sunna ñeel jullit ñi ñu waran koy def mooy
Nit ki su faatoo ñu dimmal bokkam ya nga xam ne maanaam waa këram ña, ñu dimbali leen ci maanaam togg ay ñam ñoom yët leen ko ñoom ci seen bopp. Ñoom waa kër ga waruñu fa nekk sax ñoom di togg, nit ña dafa dajaloo di ko lekk, waaye seen mbokk ya ñoo waran di togg aw ñam di leen ko yët ca kër ga. Ndaxte ne ne li annahum mashghuluuna an sun'i taam, ne ne ndax waa kër bu fa nit faatoo dañuy am yitte ju rëy rëy joo xam ne ñi dañu nekk ci aw naqar ak tiis woo xam ne bii maanaam duñu fa tala nekk di defar aw ñam woo xam ne bii dañ koy def di ko joxe ñu fa daje di ko lekk. Loolu mu ne nag maanaam waa kër ga waruñoo wut aw ñam di ko togg di ko jox ña fa daje ñu toog fa di ko lekk. Ci xaddis bi lañu ko tegtaloo muy wa an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala li ahlihi lamma jaa naayu jaafarin ibni abi taalibin yawma mu'tata. Dégg nga de, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ne bi ñu ko tàggee Jaafar ibnu Abi Taalib, nga xam ne Jaafar ci saxaaba yi la bokkan, xare boobu ñu doon wax Mu'tata, ci xare yi yonente bi doon xare la mooy Mu'tata. Ñuy jàng histoire xam nañ ko. Jaafar ne ne ba mu ca faatoo ñu ñëw tàggee ko yonente bi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax waa kër Jaafar ña ne leen, dafa wax waa këram moom ci yoon moom ci boppam, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax waa këram ne leen ibaathu li ahli jaafarin taaman, yéen waa kër gi na ngeen wut aw ñam ngeen yóbbu ko jox ko waa kër Jaafar ña, faqad ataahum ma yushxiluhum, ndaxte kat tey jii am nañu jafe-jafe bu rëy boo xam ne bii talatuñu dara, kon wut leen aw ñam ngeen yóbbu ko jox leen ko. Kon haza mina sunnati, nee na kon lii daal mooy sunna. Kon amma kawnu ahlil mayti yaqumuuna wa yasnauna taama linnaasi haza la yanbaxi, haza munkar. Ne ne nag jëmmi nag waa kër ga di wut aw ñam di ko togg di ko defar, nit ñi dafa dajaloo di ko lekk, ne ne haza la yanbaxi, doonu loo xam ne lu war la. Dafay waxaat ne haza munkar, lii sax dañ koo sib, dañ koo bañ. Kon li ma doon wax fii rek ne ñun dañoo am jafe-jafe, gis nga dajaloo di dëj ci boppam di saraxal ni mu garaawe ak ni ñu ko teree, nga xam ne rotul fenn ci sunna, rotul fenn ci alxuraan, yonente bi mosu ko def, saxaaba yi mosuñu ko def. Kon ak ñun ni ñu koy dundee, kon dañu la wax ne loolu moom bidaatun shania la, mooy bidaa bu ñaaw la bu baaxut. Waaw, bu ko defee wa zuwaaruhum yanbaxi an yuxaffifu, ne ne nit bu faatoo dañoo war a dem massawu leen, jaale leen, bokk ak ñoom naqar waa. Waaye nag jaale boobu ak ziyaar boobu ñu dem di ko def, ma ne moom ne dañ koo war a oyofal. Oyofal bi mooy lan? Yazurunahum li taaziyati, nañu dem ziyaare leen ngir jaale leen. Summa yansarifuuna, te buñ leen jaale buñ fa nekk di toog di fa dajaloo. Ne na lii sunna mooy nit ki bu faatoo nga dem jaale ay mbokkam dëpp ñibbiwaat, waaye amul sax dajaloo fa dafa toog ñuy togg ñam di la jox, wala ñu fay dikk ay bés ngay toog di xaar naa bés ba saraxas diw sa bés sàngam la. Wala yusxiluuna alayhim, ne ne du yell ci nit ki kee am ku mu faatu la ba pare maanaam nga dem di ko dolli ab yen, loolu baaxut, munkar la. Waaw, gis nga su ko defee nag la gën a garaaw muy laaj bu am solo mu wax muy xaalis bi ñu joxante, nga xam ne loolu moom moo gën a garaaw, moo gën a yées, moo gën a bon, ndax amul benn cislaay te dañ koo tere sax far benn. Ne ne ama itaul maali wa kitaabatuhu misla daynin fa haza la dalila lahu min alqurani wala sunnati. Ne ne nag dafa joxe xaalis ñu di ko bind ci kaye mel ni dafa doon bor, ndax bor lañ koy def. Ne ne lii moom amul benn cislaay ci alxuraan, amul benn cislaay ci sunna, te it lu ñaaw la, ndaxte Yàlla subhanahu wa taala dafay wax ne wa taawunu alal birri wa taqwa, Wala taawanu ala ismi wal udwan. Yàlla dana na ngeen di dimbalante ci lu baax ak lu leen di dolli ak ragal yàlla, waaye bu leen di dimbalante ci loo xam ne ni day waral bàkkaar, waaye day waral ak noonu. Foofu dañu fi daal di gis ne kon bu dee ni ñu ngay dëcc dajale nit ña di laajab xaalis di ko bind ci kaye, ñu ngay def safaanab la yàlla digle, mooy ñu ngay dimbalante ci loo xam ne li bàkkaar la, waaye ñu ngay dimbalante ci loo xam ne mën naa indi noonu, mën naa indi noonu, te da koy indi te am na. Ndax buñ dajee di bind lañuy jaale ëllëg, ka jaale woon 10,000 moom itam amab dëcc, ñooñu mu joxoon 10,000 ñu bind ko ca carnet ba, ñu ñëw joxe fa lu yées 10,000, su boobaa ak noonu dafay daal di dugg, ndax dañu daal di gis ne ñoom kat 10,000 lañ jaale, waaye gis nga ñi jaale ñu lu mat 10,000, kon kooku ak noonu dafay daal di dugg. Muy benn. La ca toppaan muy bàkkaar ba mooy gis nga defuñoon comme te yàlla tax, dégg nga de, defuñoon te yàlla tax. Ne ne wa iza kaana ahlul mayiti fuqaraa wa taada nnaasu itaahum fala ba'sa li faqrihim. Ne ne daal li waral mooy bu fekkee ni foofu waa ji faatoo wala soxna si faatoo fi, waa këram ñu dañoo nekkan ñu ñàkk te nit ñi tàmm nañu maanaam di leen dimbali di leen jàppale, kon jàppale googu ñu leen doon jàppale su fa nit faatoo maanaam loola moom mën nañ koo yokk, lu mën a nekk la, mën nañ leen jàppale ci génn gépp fàmm, te loolu maanaam dimbalante lay doon def te yàlla tax, waaye doon loo xam ne dañ leen ko defee sax maanaam ngir da ca séentu leneen. Su ko defee bàkkaar bii mu ne moo cay nekk ak noonoo ga, kon mooy bàkkaar bi mooy ñu ngay def loo xam ne lii amuñu fenn fu ñu ko mën a tegtaloo ci sharia, mu doon bàkkaar kon. Waaye tamit noonoo ga mooy loolu ñuy bind su ëllëgee bu kee yàlla dogalee mënta joxe lu toll noona, ak noonu daal di fay dugg. Fal aadatul mutabbaatu ladal baadi fi l aza kal usbuiyaati wal arbainaati wa sanawiyaati hadihi kulluha aadatun la asla laha wala asaasa laha. Nee na nag lii nga xam ne dañ koo aadawoo topp ko rek nag ci ñenn ñi ñu di ko def, te mooy di dig bésab sarax di fa dajo ñuy togg ñam wu du jeex, muy di ca fere lu baree baree bari, te fekk na dañuy leb dong nag di boole di togg. Waaw, ñu koy def di ko dig bés bu dellu si, wala ñu naan 40 guddi, wala ñu koy def par ayat. Ne lii lépp ay aada yoo xam ne amul benn cosaan ci diine, amul benn fondement ci diine. Bal hiya minal bidaa, ne sax lii sax ay bidaa la yoo xam ne bidaa yoo xam ne sax dëppuwut ak sharia la ñuy wax, ndax loolu ñuy wax bidaa yoo xam ne dëppoo na sharia ngir yokk sharia dafa am, waaye yii moom yu wuute ak sharia la. Te yonente bi noonu man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fa huwa radd, képp koo xam ne kii boole nga ci suñu diine ji lu ci bokkut yow dañ la koy delloo, yaay xam nooy def ak moom, kon nu koy def. Ne ne wa haza min amril jahiliyati, ne ne lii tam buñ koy xool di ko natt muy def ab dëcc ci nii ñu koy defee, maanaam ci ceddo ga la bokk, maanaam jamono yi nga xam ne lislaam amut ak kéefar doo nga doon dox, ñoo doon def doxalin yu mel nii. Kulluha mimma lam yashra'ahu llahu taala, ne ne yii yépp nag dafa bokk ci li nga xam ne lii yàlla yoonalu ko, yàlla santulu ko, yàlla santulu ko. Kon mbokk yi ñoo ngi tuub bu baax tey jégalu, te xam ne bu dee ci wàllu dëj la day taxawaay biñ ci taxaw nii niñ koy defee te jafe mucc lool nag, lu jafe mucc la, waaye day ku ko mën a moytu moo gën de, ndaxte du dund ak jullit de, moom du dund ak jullit ci foo mën a dem nag ci ñiy jàngale lislaam moom doo fa mën a am lenn cëslaay loo xam ne ni mën nga koo teg ne lii moom lu mën a nekk la. Kon yal na yàlla doola defal tawfiq bi jay sina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jéggal ñu doon la ñu dimbali bi jay sina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.